Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Nañ la, sëñ bi.
Ah waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Waaw, jàmm rek kay peex.
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Jàmm rek kay. Gis nañ info yi.
Waaw.
Bëggoon laa laaj naka yaram bi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Bu baax a baax, sant Sëriñ Tuubaa ak Seex Abdou Khadir Mbacké. Jàmm rek.
Est-ce que mën nañu revenir sur les faits, naka la demee?
Ah, naka ni mu demee moom, dogalu Yàlla, Yàlla mooy dogal. Yàlla dogalam jàmm mënu ci dara, Yàllaay dogal, Yàlla dogal. Waaye Yàlla mi dogal, Yàlla musal nanu. Sant Yàlla.
Instant yi nii, fan ngeen situé woo?
Ñu ngi wër a soog yi.
D'accord.
Mais sant nañu bu baax a baax. Ablaye Diouf Sarr, président yebal na ko, mi ngi fi noonu. Noo ngi ci jàmm. Ñu ngi sant Yàlla.
Jàmm rek kay kon Yàlla.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.